Ama li nga xamante ne moo aju ci taxawaay boobu nga affiché jëm ci président de la République. Ñu bëri nee nañu soo moytu sax bëri na ñu bokk ci Pastef ñu ànd ak moom ci gis-gis boobu daa feeñagul. Est-ce que loo partagé la ne xëy na lii wéetu ci? Peut-être ci biir responsable parti Pastef bi am nañu ci ànd ak moom. Du yàgg xëy na mën na loolu feeñ.
Waaw, loolu nag li ma bëgg nga xam ko foofu mooy ñett fa am. Pastef ay militant la, ci militant yi am ay responsable ak ay sympathisants. Pastef dem jëlub ab coordonnateur u France wala coordonnateur u Belgique wala coordonnateur u Tamba, gisee ak moom, waxtaan ak moom, ngeen ne damay lay topp, loolu du Pastef. Bu dee Jomaay loolu la wékk ay mbiram, yàq na ko. Yow yaa ngi ci dëkk bi, journaliste nga. Doo dajeeg benn sympathisant Pastef bu paree ànd ak Jomaay ci li muy def, amul. Doo dajeeg benn militant Pastef fidèle paree ànd ak Jomaay ci li muy def, amul. Bu dee yenn ci directeur yeeg yu ma xamul, xëy na man xam naa ci ñoo xamante ne bis bu demoon ba divorce bi acté, bu Sonko génnee midi ñu génne une heure.
Ñu ànd ak Sonko.
Man maa la ko wax, li ëpp ci ñoom. Mais nag xëy na da nga yor poste de responsabilité, am na noo xam ne doo ni bëgg a doxe, loolu am na ci. Waaye li wóor mooy Sonko bis bu demoon ba taxaw jàkkaarloog Jomaay ci élection, la Sonko doon peese ba tey da koy gën a peese, mais amul lu Jomaay mën a wàññi ci moom. Ab leader nag boo xam ne yaag Jomaay depuis 2017 yéen a ngi ànd di lëj di lëj lëj, nu ñu koy waxeeti, di lëjal parti bi, foo dem rocci nit di roof say nit, loolu yàgg na ci Pastef te mosu ko wàññi dara, dégg nga. Bu dee fii ci diaspora tamit bëri na fi ay nit ñoo xam ne xëy na benn nit buñ jël ne la jox naa la poste nga naan Jomaay la àndal, loolu lan lay jariñ? Diaspora fii doo dox ba dajee fekk kenn kuy supporter Jomaay, même sénégalais lambda sax, nit koo xam ne da ngaa war ña nga àndaloon, ku lay topp, loolu amul fenn, dégg nga. Loolu mooy li wér. Gis naa nag ay ñu mel ne ay Ousmane Baro, ñooñu moom xam nga man may nga may ma sax ma tontuwaale ko fii benn wax boo xam ne la ma ko déglu wu doon mu ne man waa Cheikh Bara bokkul Pastef, xaw ma lu mu ko waxeete ah.
Waaw.
Voilà, pas Ousmane mais Baro moom. Gis nga man maag Baro bu ñu bëggee natt, xam nga luñ ñuy natte. Moom dafa nekkoon Pastef di ànd ak Sonko ba problème Adji Sarr ñëw mu bàyyi, maanaam Sonko nekk ci xat-xat mu daw bañ jël nguur gi mu delsi naan kii bokk naa, kii bokk. Man nag bokkuma woon Pastef ba gis Sonko nekk ci xat-xat ma ñëw ànd ak moom xat-xat yi, dem ci kaso, ñàkk ci sama oto, ñàkk ci lu ne, ba jàmm am ma dellu toog sama kër. Baro am na poste lu yàgg te awma poste te kenn dégguma, dégg nga.
Oui.
Ñaari nit ñooñu ko gën koo xam ne maanaam bi mu naqaree la ñëw ci yow, ànd ak yow naqar yu ba mu jeex mu dem toog, ak koo xam ne daa neex mu ànd ak yow mu naqari mu dem mu neexaat mu delsi.
Oui, mais bu ñu ko tegee ci charte yi.
Loolu la sëñ Bay Jaxate wax ne, sëñ Bay Jaxate moom sëñ Tubaa dafa wax ne nit koo xam ne bu neexee nga ñëw, bu mettee nga daw, mu ne ku la am amut, ku la ñàkk ñàkkut. Dégg nga wax bi? Bu neexee rek ngay ñëw mooy Baro. Sëñ Bay Jaxate nee na Baro bu neexee rek day ñëw, bu naqaree mu daw. Loolu ku la am amut kenn te ku la ñàkk ñàkkut kenn. Maanaam fii ne ànd ak Baro du ànd ak nit, ñàkk Baro du ñàkk nit, ndax moom bi mu naqaree kenn gisu ko, daa daw.
Oui, mais bu ñu ko tegee ci charte yi la mu wax it wér na.
Lu mu wax?
Nekkoo militant wu Pastef.
Militant mooy dem ñu jox la militant mooy dem joxe carte 200, joxe 1000 francs.
Waaw.
Ñu jox la këyit.
Oui.
Nga daal di ne ci laa bokk.
Oui.
Léegi ki joxe million te jorutu këyit nag moom loo ko bëgg a def? Sëñ Basiirum sëñ Tuubaa bàyyi sëñ Muntaxa, bàyyi sëñ Muntaxa moo daa wax ne loo ay joxe junni ca nga. Waaw, sëñ Basiiru Mbàkke moo daa wax lu nit joxe junni lu ne ca la.
Mais
Moo tax Pape Guèye mi naan, moo tax Pape Guèye mi naan barke sëñ Tuubaa danoo cotisé. Ah, wax na dëgg, sëñ Basiiroo ko wax, nee na loo ay joxe junni ca nga, da nga caa war a wax sa xalaat. Waaw, te Pastef man tey 2022 ba may ànd ak Jomaay ñu jóge Sénégal ñëw fii di présider ay cérémonie comme lii may def. 2022 laa ko def, ànd na ma ak Jomaay, loolu la 4 juin la woon 2022, voilà.
Pour yow daa am lu ñu ci laxas ci ne bokkoo parti, bokkoo ci parti.
Non, ça veut dire que mooy wane ne bëgg a wane ne rek maanaam moom du dara, du jéem a kii. Waaye man li ma doon ci Pastef moo ëpp militant, moo ëpp aw carte wuy jar 1000 francs.
Voilà, carte joxe aw 1000 francs ñu jox la carte. Xoos xoosal, loolu mooy tax a bokk Pastef. Kon xamul kon xamul Kon xamul Pastef.
Amaat ñiy wax ni ci taxawaay bi nga nekk nii. Oui, ñiy wax ni taxawaay bi nga nekk nii parce que naqariwul njiital Pastef Ousmane Sonko, en réalité moom moo lay dooleel ci taxawaay bii di défier président de la République.
Loolu ku ko wax?
Ah oui, Cheikh Bara, loolu kay yaa ngi koy jot.
Non, xam nga nag di wax lu kenn du tontu lu kenn waxut nag, man mënuma.
Loolu kay yaa ngi koy jot, Cheikh.
Non, di ko tontu man Pastef ba may toog di wax ci télé bi, damaa xam Sonko, xaw ma Sonko, xaw ma Jomaay, sama gis-gis laa doon wax. Ba ñoom ñu xëy Yàlla doxal.
Cheikh Bara, lii Moom lii.
Dama ne ba may toog di jël ay décision ci Pastef di wax sama xalaat, xaw ma Sonko, xaw ma Jomaay. Ñu dox ba politique dajale ñu, ñu xamante. Nii may waxe nii, nii laa mas di waxe, nii laa mas di waxe ci Macky Sall, nii laa mas di waxe ci ñëpp. Sonko nekk na kaso, Jomaay nekk kaso, may waxe nii may waxe. Xanaa kon Sonko da daan jóge ci kaso bi.
Xanaa information yow rek yaa koy am.
Non.
Li nga fi rotal ci fan yi, ci semaine yi, ci weer yi, ci ay jotaay yoo fekkewut nga wax la ca xew.
Way.
Te it saa yoo koy wax di nga ni kenn du ko dindi.
Waaw, te kenn du ko dindi.
Loolu moom. Te yow ñetteeloo leen, ñaar a koy waxtaane. Même ñoom ñaar sax buñ dajee di reer wala di ndékkit la fay génne mën nga koo wax.
Man kay.
Cheikh Bara, nooy def? Su dee ni information bàyyi ko ci ñi ko séq.
Non, mën naa bañ a bàyyi ko ci ñi ko séq. Voilà, mën na faa bañ a bàyyi ko. Xam nga man li may wax daal, en tout cas li wóor mooy yebuma nit ñi ba leen di wax loo xam ne du dëgg, te yebuma sama bopp tamit bay wax ci dëkk bi loo xam ne du dëgg, après ñu fekk ma fa naan waxul dëgg. Dégg loolu duma ko baal sama bopp, te ñi may sopp topp duñ ma ko baal. Man lu ma leen wax rek dëgg la. Mën naa neex nag, mën naa naqari, mais lu billaay lu ma wax dëgg la. Loolu moom mën naa ko waat. Waaw.
Te bi nga ko dalee wax ba léegi moom.
Non, ba ma dalee wax ci télé.
Waaw, moom mii sa kilifa woowul sax na la.
Non, dama ne ay teggil tànk ak Non, dama ne teggi tànk ak ñàkk a teggi.
Ousmane Sonko.
Jomaay ñun li mu def dafa leer naññ. Ñun ay kilifa lañ nekk ci parti bi, am suñ xel, am suñ xalaat. Sonko ngi nii du ne gis nga ko ci télé bi mu ne nañ tertu ji Jomaay. Tooguma fii ma ne kenn du ko fi ter. Ah, kon kay jërul nga naan ma dalaa war a woon la noppi la bul noppi. Dama am suma xalaat, damaa cotisé. Barke sëñ Bamba, damaa cotisé. Danoo cotisé de, te dañuy wax suñ xalaat.
Te da nga koy wéyal.
Waaw, te Basiiru daal bu bëggee Casamance moom mën nañ ko gunge mu delloo ji bale gi. Comme nangu ta delloo bagage yi moom bale gi mën na koo delloo.
Bu loolu weesoo tamit Aminata Touré mi mu dénk coalition.
Non, xam nga Jomaay dafa dama ne Jomaay ñetti mbir la def.
Ñett.
Waaw, yu kenn mënta weddi. Ba pare ñu naan léegi Sonko dañoo mas a wax dem leen xeex ak Macky Sall. Mas ngaa dégg Sonko ne génn leen xeex ak Macky Sall? Macky kay day def ay jëf yoo xam ne day wane ne xeex jot na, du dem xeexi. Le premier juin bi ñuy toj dëkk bi di ko bombardé, dëkk bi di du mu tuddati, manifestation yu tar am ci dëkk bi, nit ñi xeex ba ay moor di am ci. Wax ma benn post Facebook boo gis Sonko def ko, wala benn mot bu mu piqué, waxul bindul. Pourtant dañu décision Adji Sarr dafa wàcc, sénégalais spontanément ñu génn xeex. Diomaye yi dafa ànd ak Sonko, ñu jékki-jékki gis ko mu ne naan dàq naa aj diw, tegg naa diw, te ñu xam ne Sonko lii moo ciy position am. Diomaye ñëw dindi li Sonko bëgg, teg yëfi boppam. Gis nga ko wala gisoo ko?
Oui.
Ñu ñëw jóge ci Sonko ne ñun suñu mbooloo mii, ah. Xam nga borom loolu leader bu ne sañ na ko. Ah. Lay sa min nii ñaata nga ko dégg? Ah, maanaam yonent bi salaay salaam day wax ku dul képp koo xam ne mbirum jullit ñi itte woo ko, bokkoo ci man. Képp ku deful nangam, bokkoo ci man. Loolu kay yonent bi sax da koy def. Sëñ Touba danaan doo fekk nangam murit ku def nangam, maanaam bokkoo ci sama mbooloo. Sonko bu ne ku rapport épinglé ñi lay topp, kooku bokkoo ci suñ mbooloo, mënoo fee diriger. Loolu kay leader bee ko wax. Diomaye ñëw dindi ko, ñëw jël li contraire li leader bi wax mu teg ko. Yow Mimi Touré fan lay jëlee xaalis bi muy wëree Sénégal? Ku ko jox?
Jan xaalis?
Mais Mimi Touré mi ngi ak alal ju dul jeex.
Nii nii nii.
Oui, di dalal ay nit, di leen jox xaalis.
Eh?
Oui. Pour lan la moo tax nit ñi dafa dem paas bi muy joxe? Alal jooju kan moo ko ko jox? Kon dañoo jël Mimi Touré dooleel ko, jox ko alal muy wër réew mi di dajale mbooloo, te mbooloo mi li ci gën a baax mooy la ñi gën a bañ Sonko la gën a soxla. Loolu léegi ñi koy gis nii moo ko atte Adji Sarr bi ñoo yem de. Mi ngi mel ne ñu ne Adji Sarr daan Sonko, daan nañ ko 2 ans, nu mu tuddati, Corruption de la jeunesse. Ñu naan non, Sonko waxagul, bu kenn xeex, tant que waxul bu kenn xeex. Ñi génnoon def réaction, kan moo leen ko waxoon? Sonko leen ko waxoon. Mais dañoo nekk ci ëtt bi, gis lu jar xeex, ñu xeex ko. Jomaay mi ngi dajale mbooloo pour wut parti boppam. Mbooloo mi bu ko amee, ci sunu kaw la jëm, nangu sunuy militant, nangu sunuy leader. Tal bu boobaa Sonko du ko nangu, te boobaa la xewoon ci Macky Sall ak Sonko doo ngay xeex xeex. Loolu ñëpp gis nañ ko. Bi ci des mooy lan moo tax maanaam Jomaay bëgg a jël Mimi Touré jënde ko Sonko? Lan moo tax Jomaay ndajem Pastef du